Ñoom ñi ñoo jàmbaar.
Face to face, Balla Gaye 2, Boy Niang 2, le 10 octobre, Théâtre national Daniel Sorano mooy dalal mbëri. Gaston Production ne dinaa leen boole ci benn bër. Balla Gaye numéro 2 jàkkaarloo ak Boy Niang mi ko newoon Balla, ñun doo suñu idole. Balla ni ko Boy Niang, say entraîneur sax mën naa leen jàngal bëri. Waa Gaston Production nee nañu duñu yem ci Balla Gaye ak Boy Niang kese, ndax combat bi war a am le 5 mars ci diggante Sa Thiès mi nga xamante ne nii bërëtam xajul ci nit. Moom la Gaston Mbengue daal di jël boole ko ak Rëg-Rëg, xale bi nga xamante ne nii bi mu duggee ba léegi musta dégg mu ñëw. Beneen combat bi nga xamante ne nii moo war a am le 14 janvier, diggante Sokh ak Marley, derby Pikine ak Guédiawaye dafay dekkiwaat foofu. Le 14 mai itamit, lamb ji nga xamante ne nii moo war a dox ci diggante Franc ak Forza. Dinañ leen woo ñoom ñaar lundi 10 octobre ca Théâtre national Daniel Sorano. Kaddu dem, kaddu dikk. Mbokk yi, face to face bi nag sur invitation la. Ku ci amul sa invitation mën nga koo xaar, ndax en direct ngeen koy am ci luttetv.com ak Gaston Production.
Naaru Faal Sidi Tilala Sidi suñu bàyyi ñoom ñi.
Tey soo gisee muy taxaw nii ci bisum gàmm gi, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, kontaan rek, parce que xam nga nit yor na fi ne lu ne gàññ toog ruxam, mais nit koo xamante ne Yàlla suñu borom da ko jagle moom teraanga, di ko bokk ak doomu aadama yi, bokk ak ay njabootam ak mbokkam, rawatina fi mu bokk mooy njabootu waa kër sëñ Hadj Malick Sy Tiwaawan. Donc moom yéene saa su ne muy def lu baax, am yéene saa su ne di jëf lu baax, nit ñi di ko gis. Ah, vraiment loolu nekk na geste noble, nekk na kenn ku nekk di nga tey référence ci biir dëkk bi. Kenn ku nekk di nga bëgg am dara def ko, kenn ku nekk di nga gis li nga xamante ne lu baax la, nga ne yàlla naa mel ni diw, yàlla naa mel ni Aziz, bëgg a def ba def ko raw. Kon exemple yooyu muy joxe dafa am solo ci doomu aadama bi. Ba tax na daal ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, Yàlla may ko wér-wérle, saa su ne mu koy gën a mën, saa su ne muy gën a yomb ci moom, ndax lu baax nit mënu ko def te du ko gis, te yaakaar naa ne mu ngi ko gis. Suñu borom yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Loolu rek.
Gis ne même jëf ji mu def ci Tiwaawan, noonu la ko defee Touba. Mu mel ni sax dafay joxe exemple que ni këru diine yëpp benn la. Moom ambassadeur la ci ñi nga xam ne ñoom ñooy këru diine yi, ngir ñu gën a mën a ñoŋal seeni relation.
Waaw, boo seetee mën nga ne Aziz c'est le phénomène la boo xamante ne bëriwul nit di def lii bokk wala boog ñun gisaguñ ko, parce que nit koo xamante ne foo dem, macha Allah, mu ngi fa yëkkati teraangam di ko joxe, jël tarixe yi def leen benn, di duggante ak ñoom, di kaf ak ñoom. Boo demee Touba noonu, Tiwaawan noonu, Laayeen ba ci Xaadar ba ci Laayeen ba ci Ñaseen, moo xam ku munti doon, ñëpp benn la leen def. Donc vraiment ñoo ngi koy ñaanal daal, mooy loolu, yàlla na ko Yàlla dafa jàmm.
Allahumma amiin. Démb dafa am ku fi doon def témoignage bu am solo sax, révélation, di wax ni daanaka Aziz su duggee ci làmb ji grâce à Balla Gaye. Maanaam objectif am sax c'était pas di tëgg ay làmb, mais jàppale Balla Gaye moo tax mu doon tëgg làmb.
Waaw, non, Aziz moom ñëpp xam nañ ne mooy li ma la wax rek, lu baax yàgg na ko def. Man mii di wax, je me rappelle bien, 2005 laay dugg ci làmb, même ba ci mbapat. Du tey la may taxaw wala nangam, moom ma njëkk a fayal salle de musculation pour ma dem di entraîner pour am doole. Donc mbaaxaayam ak def li nga xamante ne day taxaw doomu aadama wala xale bu bëgg dara mu taxaw la ci, yàgg na ko def. Ba tax na daal ñu ngi koy ñaanal jàmm rek. Aziz moom ñu ngi koy ñaanal jàmm, moo ëpp solo. Merci beaucoup. Non, c'est pas le moment.
Yóbbu nga nuyu xuja may seen bàjjen lenqe, ñu xam ko. Kër gi femme joo fi dégg rek moom maam Jaara bokk ñu ko faam Abdou Ndiaye faama nga ne toog di seen nijaay, ñu bokk baay, Ñu bokk maam daaw dafa am jur ma di seen maam.
Baay Daawda Fam.
Donc ñoom ñii samay doom lañ, ñu xam ko lool nag. Aziz dina ma teral, dina ma seet, dina ma lijjanti. Baay mooy sama lépp, baay mooy sama souffre douleur. Su ma meree Aziz, baay laay dóor. Waaw, parce que ñoom samay bàjjen lañ, samay doom lañ. Su ma leen gëjee dégg dama leen di mere, mais su ma ci meree kii, ci kii laay daanu si. Ñoom ñëpp ñu bëgg ma nag, fonk ma. Donc dem bi ma aale ne koo demal sa dooma ko gën, na nga ñëw Tiwaawoon ci Aziz. Moo tax ma xëy suba teel taal sama oto ñëwal ko. Njaay may saak seega li ngay defal Seydi Hadji Malick Sy, te sa maam ju baax ja daan ko ko defal, nga di ko defal sa turandoo ba mu wone ginnaaw, nga yokk ko ful ko, yàlla na nga ko gën a mën, yàlla na yàgg. Sagu tarixa bi nga, sagu kër gi nga, sagu kër Seydi Hadji Malick Sy nga. Te lii nii dañuy wax rek, waaye bu ñu amoon fanweeri Aziz Ndiaye, macha Allahu taala, kon day gën a yokk, day gën a neex, day gën a baax. Yàlla na tarixa bi téye la ni mu téye woon sa maam Alima jigéen, ndax bu mësaan jógee dëkkam ñëw sama dëkk, sama kër maam lay yësal gëléemam ni sama mbokk laa seet si. Kon kii sama doom. Jërë ngeen jëf.
Ñoom ñi ñoo jàmbaar.
Face to face, Balla Gaye 2, Boy Niang 2, le 10 octobre, Théâtre national Daniel Sorano mooy dalal mbëri.
Gaston Production ne dinaa leen boole ci benn bër. Balla Gaye numéro 2 jàkkaarloo ak Boy Niang mi ko newoon Balla, ñun doo suñu idole. Balla ni ko Boy Niang, say entraîneur sax mën naa leen jàngal bëri. Waa Gaston Production nee nañu duñu yem ci Balla Gaye ak Boy Niang kese, ndax combat bi war a am le 5 mars ci diggante Sa Thiès mi nga xamante ne nii bërëtam xajul ci nit. Moom la Gaston Mbengue daal di jël boole ko ak Rëg-Rëg, xale bi nga xamante ne nii bi mu duggee ba léegi musta dégg mu ñëw. Beneen combat bi nga xamante ne nii moo war a am le 14 janvier diggante Sokh ak Marley, derby Pikine ak Guédiawaye dafay dekkiwaat foofu. Le 14 mai itamit lamb ji nga xamante ne nii moo war a dox ci diggante Franc ak Forza. Dinañ leen woo ñoom ñaar lundi 10 octobre ca Théâtre national Daniel Sorano. Kaddu dem, kaddu dikk. Mbokk yi, face to face bi nag sur invitation la. Ku ci amul sa invitation mën nga koo xaar, ndax en direct ngeen koy am ci luttetv.com ak Gaston Production.